Tënk kàddu yi tàggoo yi. Ak i tamit li nga tomb yi nga bëggoon a laal xëy na te egsi wuñ ci, waaw.
Macha Allah, xanaa di dollee sant borom Tuubaa bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di am mbégte mu rëy rëy ci Serigne Ababacar Gueye ak Serigne Ahmadou Bass. Wax dëgg Yàlla, nii ñu ko waxee ni la demee. Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha day géej. Damay faral di wax ni boo duggee ci fànn bii ni moom laay waxtaanee tey rek. Léegi nag may jokkoo ak Serigne Abdou Samad, maa ngi am naan mbirum daara yi. Sama xel a ngi ci dem ni xam naa ne Yàlla bu mu ne Sëñ Muntaxa sëriñ daara la, ma ne xam naa dara dese Sëñ Muntaxa moo xam ne sàmmkat la. Ba noppi dese Sëñ Muntaxa moo xam ne baykat la. Maanaam fànn yi taxam moom sa bopp. Amu ci bu Sëñ Muntaxa du def. Ba noppi delloo ko Sëriñ Tuubaa. Day nangoo jaamu Yàlla bu baax, nangoo jàngale bu baax, nangoo jàng bu baax, nangoo dimbali bu baax. Ba noppi noppale nag. Daara ji nga xam ni moom lay tabax loo njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Daara yëpp Sëñ Tuubaa ko moom. Amul daara ju Sëñ Tuubaa moomul. Waaye daara joo xam ni nag nii ko Sëñ Muntaxa saytoo nii, ni mu koy taxawoo nii, ni mu ko defaree nii, moom Yàlla ci moom la ko dogale. Ndax daara ju mën a jël 3000 nit yu ànd ak seeni jàngalekat. Ba noppi nag mu fàggul leen ci ab fajukaay ca biir, def fa jullikaay, def fa maanaam li ci gën a doy kéemaan mooy dongo yi fi ñuy fanaan, fi ñuy jànge ak fa ñuy xewlu ji ab diggante la. Duñ ko taqal, duñ taq. Te li ci gën a doy waar itam mooy ëtt bi. Damay fay sama fa toogee nii damay xalaat ne sëñ bi daa dégg Sëñ Abdou Lahad ci nangoo def. Waaye dégg Sëñ Saliou ci programme. Mooy dama ne ëtt bi li muy rëy rëy ginnaaw timis gi rek gone yi dajaloo fi di jàng xasida wala ñuy sikkar wala ñuy def leneen. Moom Yàlla suñ borom dogal Sëñ Muntaxa nekk fi ñu koy def ci kanam.
Bi kii naan kër Sëñ Tuubaa gi, man image boobu la ma jox. Timis rek gone yi génn def ay kuréel, ñii toog ñii di sikkar, ñii di xasida, ba pare ak suuf su nooy seeg yooyu.
Waaw, moom maanaam lu manqué gënul am ci foofee. Ndaxte poste yi nga xam ne ñoom lañ defal mbaar yi rek. Xam ni courant bi bu fekkoon ni Ak garab yi nga xam ne Moom kay maanaam
ak garab yi tamit. garab daf ci bokk ci programme bi daal. xale yi ker yu ñuy garab yi meññeef léeg-léeg.
Macha Allah. Maanaam daara ji li muy firndeel mooy moom gi Sëñ Tuubaa moom àdduna bi. Waaye delluwu ko nag ci lu fas yéenee fexe ba nit ñi ñoŋ di jaamu Yàlla. Sëñ Muntaxa dafa delloo njukkal mbooleem ñu Sëñ Tuubaa bàyyi woon foofa. Fan yee jàll dafa am sama benn maam boo xam ne doom dafa am tudd foofee ñuy liggéeyee. Mu laaj barab bi taxoog moom nga xam ne matut 500 mètres. Ñu ne ko Ahmadul Kabir la tudd, doomi Sëñ Tuubaa. Mu ni naa ko tuddee kooka ndax moo tax ñu ñëw fii. Ndax lan kookee moom dafa gis ne bi ñu ko fi denc sàmm barab bi taxoon. Kon Sëñ Muntaxa daal dama awma sikk sàkk benn ne lii muy def Sëñ Tuubaa naa ko jaaraleel ma ko fii. Ndax ni mu koy defee, fi mu koy defee, jamono bi mu koy def. Lii nag lu kawe njort la. Li tax Sëñ Babacar Gueye mi ma woolu ko mu jóge Njaaréem ñëw, Sëñ Muntaxa dafa nosaat diine ji. Fi ne ni ñuy jokkoo ak waa Njaaréem ci njiital Alaaji Xabbaan, ni la ñuy jokkoo ak waa Louga, ni la ñuy jokkoo ak waa feneen ba ci Centrafrique. Ndax daara ku ni daara rek moom faaw nga tudd Sëñ Tuubaa. Démb rek maa ngi am benn mbokk mooy wax ne ko ab kaamilub alxuraan, mbindum alxuraan nga mën a gis la tàmbalee ci Sëñ Modou Moustapha ma nga xam ne mooy taawub Seexul Xaddim njëkk ko wuutu, ngay gis ab kaamilam ba tey, gis ak ay goneem di bind ay kaamil, mënoo ko amee fu dul ci kër Sëñ Tuubaa. Kaamil bu mat sëkk, mel na mu war a mel, bu bàyyi ko fenn fu dul ci Sëñ Tuubaa. Man li ma ko teg bët bëri, li ma ko teg bëri, li ma ko teg bët bëriwut, bu dee mas naa am. Loolee nag Sëriñ Muntaxa mii da cee dolliwaat pas-pas, daggiwaat ci bu baax murid yi ngir ñu delloo ca seen loxo. Keroog bi muy tànn Cheikh Mamadou Fadel mii nekk ci université bi, ndax daara jii ñuy waxtaane da koo sof ci daara université ji. Ngir lan? Cheikh Mamadou Fadel, sëñ bi dafa yittewoo démb.
Sëñ Fàllum sëñ Gédé.
Jëmmi Sëñ Muntaxa dafa soxla démb. Démb xam nga mooy la na mooy murid bi nga xam ne lépp day na ci moom. Ba noppi mu tënku nag di diglu ndigal bàyyi ay tere. Mooy doonu murid di laxasaayu di jaayante nit ñëpp. Ci culture yooyu la Cheikh Mamadou Muntaxa dal ngir teg ko ci université bi. Ngir lan? Ndaw ñi desee nag delluwaayub Sëñ Tuubaa boobee. Mooy Seexul Xadiim kat li mu gën a ràññikoo bokk na ci saa yoo gisee nitam, màndarga yi day bari lool ba bu wékki woon benn ba du tee mu dese yeneen.
Loolee nag Cheikh Amadou Mountakha da koy delloosi waat, te delloosi googee jëmmama ci jiitu. Mooy moom saa yoo ko xoolee di nga xam ni am murid la. Saa yoo ko xoolee sa xel du dem ci kenn ku dul Cheikhul Khadim. Kon dañuy dolli di sant bu baax, bu baax a baax a baax, ndax itam ku bëgg a wax lii Cheikh Mouhamadou Mountakha def. Mas na ma teewal Alaaji Xabbaan ci benn jotaay boo xam ni li doon yittey Sëñ Mountakha mooy centre de formation yoo xam ni ndaw yi dëkk bi dañu am fu nu xëy. Muy centre yoo xam ni lim ci jublu mooy mbooleem fànni jumtukaay yi nit ki mën a jumtukoo ba moom boppam. Au lieu que mu wuti ko feneen, mu indil ko ba mu jege ko. Te loolee nag maa ngi gis Hizbut Tarqiyyah di ci liggéey liggéey bu am solo. Mooy waxtu wu nekk buñ soxlaa ab carreleur duñ ko abbu, dañ koy am. Buñ soxlaa ab ministère dañ koy am. Buñ soxlaa leneen dañ koy am. Loolee nag Sëñ Muntaxa da ci yaatal liggéey bu kawe boo xam ni moom dana la ko defal ba noppi jox la ab diplôme boo xam ne foo mën a dem ci àdduna dañ lay jël. Kayit yi nga xam ne moom la doon joxe université bi, dama ni kayit woowu dañ ko waroon di jël di ko wane. Keroog bi ñu ñëwee di ko indil Sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda, jox ko kayit yi, man liir naa kayit yi, waaye la ca nekk ci ginnaaw jox laaj naa la nangami xale yu ma dugal ci daara ji ñu jàng. Da caa des nag damay jàngale wàllu médecine. Ngir lan? Njëkkanteeg jullit ñi. Li gën a yaatu ci àdduna mooy tubaab yi waxtu wu nekk dañuy xeex dolliku gi nit ñu ñuul ñuy dolliku, moo tax ñu indi ci nag ay taxawaay. Waaye Cheikh Mamadou Mountakha wax ni loolee benn buntu képp lañu am ci buñ koy defee. Mooy sunu soxna yii nga xam ne dañuy dem hôpital, ñu bàyyi leen ak ñoo xam ne xamuñ fu ñu jógee, ñuy jëfandikoo ci ñoom da leen soob. Jaadu na nag kon ñu wut ñun suñuy nit yi bopp ñu mën ko defal seen bopp. Loolee ab pàcc la bu rëy rëy bu muy jàngale ci université bi. Ngir lan? Ngir yaatal diine l'islam. Mooy waxtu wu nekk nag sëñ Abdou Samad ku am tawfeex la. Ndax Cheikh Mamadou Mountakha lii muy taxaw ci daara alxuraan du loo xam ne daa xaar bay Sëñ Tuubaa doog ko def. Ndax sanc na ay daara alxuraan nekk ca, wala mu nekkal ca koo xam ne léppam moom la war. Nga mën cee tudd daaru Tanzil, nga xam ni mbooloo bu bari fa lañ mokkale alxuraan. Nga mën cee tudd Tiib, mën nga cee tudd Mbul Kayal. Li ma gën a marqué nag mooy ci boori Fatick bu yàggutoo képp ci dëkk séeréer yooyu taxawal na fa daara alxuraan joo xam ne ña fa nekk ñëpp di fa jànge. Lay seen cosaan démb mooy tëgg ak fecc. Waaye sëriñ bi ne nag kon dafa bëgg a taxawal diine lislaam. Kon kooku day fent ba noppi di yaatal. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Li war a doon yittey murid yëpp nag mooy ñaan Yàlla sun borom mu yàgg fi, sun borom rus ci mboolem jullit yi, yàggal fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha. Ku keno la boo xam ni lu mat a sàmm la. Li ñuy wax ab baas, bantu digg, li tax mu am solo ci bantu digg bi mooy day dëgëral baas ba noppi day tax mu am ngelaw.